Ngeen ànd mu jiitu nga ñëw rek, yow lépp mu ngi lay xaar, boo ñëwee jël lépp. Moo tax mu ne suñu borom ataytani li jamia kul duna salabi wala taqul sola wa tatalabi, lépp nga ma jox doo ko jël. Sëñ Tuubaa képp am loolu.
Macha Allah.
Mu liggéeyal boromam ci alxuraan loo xam ne mësta am. Dama xoolal njaareem képp laa la wax ne la mboo la fa Sëñ Tuubaa defal ba su Yàlla ci alxuraan ba àdduna sosoo ba tey jii mësuta am. Loolu kenn mënu ko wedd, ndax lu ñuy teg baaraam. Léegi li ngay wax ci moom daa rëy, waaye li muy rëy rëy, bu ko nopp déggee ba mu yéem ko, su bët xoolee da koy gis.
Da koy gis.
Loolu tax na kenn mënu ko weddi. Léegi li gën a yéeme mooy ci loolu ci benn barab la kex muy njaare, waxuma jamonoy sëriñ bi ci boppam, jamonoy Sëriñ Tuubaa ci boppam ni mu doon dundee alxuraan, loolu moo xam ko, ndax lii daa xat, damay tënk, nañ ma jéggal loolu.
Mën nga kii, mën nga développé bu baax, mën nga développé bu baax, waaw.
Léegi waxuma jamonoy Cheikh Mamadou Moustapha alxalifatul awal, waxuma jamonoy Cheikh Mamadou Fadal alxalifatul saani, waxuma jamonoy Cheikh Abdoul Ahad alxalifatul salis, waxuma jamonoy Sëriñ Abdoul Xaadir alxalifatul rabi, waxuma jamonoy Sëriñ Salih alxalifatul xaamis. Waaye Sëriñ Saliou mu mujj ci njabootu Sëriñ Touba, 10,000 kaamil yu ñu binde ci benn barab, ñu ne lii ci daara sàngam la bàyyi ko ci kaw suuf si ba mu raj, boo ko wëree amul fenn. Kon Sëriñ Touba moom li mu liggéeyal boromam ci alxuraan kenn defu. Dëkk bii di Touba junni daara mu ngi fi. Loolu amul Makka, amul Madina, amul Inde, amul Chine, le monde entier foo wër dëkk booy dem ñu ne la junni daara mu ngi fi, amul, fii rek laa. Kon Sëriñ Touba moom li mu defal boromam ci alxuraan moom kese moo ko def. Muy téere boo xam ne ni ko sëñ bi doon junjee sànq, li mu doon wut lépp nee na ko ci la ko amee. Xiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi za sidqi. Jàng ko, xiraatuha kanzi mooy samam koom,